Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fees dell. Moo tax ci Alquran mu indi ci ay laaya yu bare bare bari di ci tudd yonent bi ay tuddin yu rafet, di ci lim ay rafet rafetam, di ko ca màggal, di yëkkati dayoom ci aaya yu bare bare bare. Bokk na ci yooyu gannaaw wa innaka la ala xuluqin azim, dafa confirmer, feddali wax ja, ndax inna fu ñu ko waxee ci arab ak feddali ñëw na, feddaliku na ni yow amee nga ay jikko yu rëy, ay jikko yu rëy. Jikko yu rëy moo gën a màgg sax nga ne jikko ju rafet, ndax lu rafetul rekk rëyut fa Yàlla. Waaye buñ nee jikko yu rëy dafa boole mbooleem yu rafet, dàq mbooleem lu ñaaw. Moo tax suñu borom jëfandikoo foofu la ala xuluqin azim, dafa feddali wax ji, ay affirmation yu bari la fa teg ngir feddali ni rek yonent bi jikkoom màgg na, rëy na, màggaange ak rëyaay goo xam ni jëmmam ja ci boppam noona la mel. Yàlla di ko tagg it ci Alquran ne ko la ne jaam yi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Yi yépp doon ay melokaana ki jikko yu sunu boroom di tagge yonentam bi. Mu ne yéen samay jaam, xam leen ni maa ngi leen di yëgal ni ab yonent ndaw kat ñëw na ci yéen, ndaw loo xam ni ci yéen la bokk, nit la ni yéen, waaye na ngeen xam ni yéen a ko gënal lu ne. Lépp loo xam ni jafe-jafe la joo xam ni tegoon naa ko xeet ya leen jiitu woon, yonent bi lu koy naqari lool la jafe-jafe yooyu ma teg ko ci seen kaw yéen. Lépp luy diis ci yéen, lépp luy doon xat-xat ci yéen, lépp luy doon jafe-jafe ci yéen, lu mitti yonent bi la ci ma teg ko ci seen kaw. Moo tax sunu boroom woyofal lépp. Wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj. Seen diine ji togguma leen ci dara loo xam ni jafe-jafe la. Yonent yu njëkk ya seeni xeet Yàlla ay takaaliif la tegoon seen kaw yoo xam ne dadaa diis lool yenn saay ci ñoom. Moo tax xeetu yonent bi di ñaan Yàlla rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Bul teg ci ñun ay sas yu diis yu mel ni ya nga tegoon ca ñañu jiitu woon, bu ko teg sunu kaw. Yàlla nangul leen ñaan googa, ndax it yëkkatil na leen ko wa yarfa'u ankum israkum wal aghlaal allati kaanat alayhim. Jafe-jafe yeeg xat-xat yi ci ndigal ak i tere yi ma toggoon bani Israil, yonent bi mu ñëwee ngir moom tax na ma teggi lépp, Yàlla teggi lépp. Bokk na ci jafe-jafe yooyu banu Israil seenu tuub buñ masaa def loo xam ni askan wee ko def, Yàlla daawu leen nanguluk tuub lu dul ni dañuy reyante. Reyante googu mooy wéral seenu tuub. Reyante googu ci seen biir moo daan tax Yàlla tuub nangu seenu tuub. Buñ masaa def loo xam ni askan wee ko def, Yàlla daan wàcce ci ñoomuk lëndëm pour kenn bañ a xàmmee kenn, ku yoon ku ne yor sa ngàndaay koo jot jam, ba Yàlla yëkkati lëndëm googu ñu doog a arrêté, fekk genn wàll yépp faagaagal. Loola bokkoon na ci yenn yu diis yi Yàlla tegoon bani Israël. Bokk na ci it sobe sax ku sàggan ba mu taq la, Yaa xam sa yaram, yaa xam sa yére, fa mu takk ci sa yére da nga koy dagg, raxas du ko setal. Fu mu takk sa yaram da nga koy gratter ba mu nàcc, raxas daawu ko setal. Kon yooyu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax Yàlla teggil ko aw xeetam. Kon azizun alayhi ma anittum, mu teg ci ni xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Ku xër la ci yéen, ku xër la ci yéen. Xërte gi mooy bu sañoon yéen ñépp ngeen doon ngeen gëm, te xam na ni sama dogal jiitu na ci ni ñépp duñu gëm, waaye bu sañoon, bu amoon pexe, dogal boobu teggeeku. Kon ku xër la ci yéen, xër la ci ku xër la ci ngeen texe, ku xër la ci ngeen jariñu, ku xër la ci ngeen noppalu, ci ku xër la ci jafe-jafe yépp teggeeku leen. Waaye it ku am ñeewent la, ku am yërmande la ci ñi nga xam ni ñooy way gëm yi. Mu doon ay melokaan yoo xam ni ar rafa war rahma melokaanu sunu borom la, ndax bokk na ci turu Yàlla yi ar rauf, bokk na ci ar rahim. Mu xottil ko ci turam melokaan woo xam ni la muy wane rek mooy ni ku tedd la fa Yàlla, teg na ko fu mu tegul kenn, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Melal ko ci laaya ji ay mela yu gërëmu, waaye tagg ko ci ay jikko yoo xam ni yu tedd la yu bari, wane xër gi mu xër ci sunu jub, wane xër gi mu xër ci sunu jébbal sunu bopp Yàlla, waaye it wane it naqar ga nga xam ni moom yonent bi ci la da koy naqarlu lépp loo xam ni ay jafe-jafe la ak xat-xat yuy tegu sunu kaw fii ci àdduna ak àllaaxira. Waaye it ku am ñeewent la ci xeetam, ku am yërmande la ci jullit ñi, ba tax Yàlla xottil ko ñaari tur yooyu di raufur rahim, te mu bokk ci turu Yàlla yi. Kon loolu yépp day wane place ba nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fa Yàlla. Moo tax Yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dara taxut ma yónni la lu dut ni dama bëgg a yërëm mbindeef yi, dama bëgg a yërëm mbindeef yi. Yërmande gi mu bëgg a yërëm mbindeef yi, nga xam ne yonent bi daraam ak loraange newu ci. Loola dafa feeñ ci lépp, feeñ ci ñépp. Mbon mbon yi xew ci àdduna, ci xeet wu mu mas a xew, way xew ci àdduna tey, xeet wu mu mas a xew Yàlla alak na leen. Defe naa li ñuy promouvoir jamono yépp fépp ci àdduna bi muy wàllug ngóor jigéen, dëkk ba ko defoon Yàlla négandikuwul, daf leen alak. Fa ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjil. Mooy nit yonent Yàlla Lóot nekkoon ci Sodom. Yonent Yàlla Nuux, Yàlla alak ay nitam, waaye da leen alage ci ndox, labal leen ñoom ñëpp ci tuufaan. Huud ak Saalix, Yàlla alak seeni nit ci ngelaw. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla alak Firawna ak ñoñam, labal leen ci baxaru Xalzum, ñu naan ko canal de Suez fi mu toll nii. Yooyu yépp Yàlla tegoon ko seen kaw, daawu leen muñal. Loo ko def mu fay la ko ca saasa. Waaye yonent bi doon gi mu doon rahmatan lil alamin tax na Yàlla ne duma leen mbugal feeg yaa ngi ci seen biir, waaye duma leen mbugal feeg am na ñuy jéggalu ci sa xeet. Kon istixfaaraat ak tawba ya ñuy def ñun jullit moo musal àdduna bi ci xeeti mbugal ya Yàlla di daan wàcce ci xeet ya ñu jiitu woon. Kon loolu rahmatan lil alamin. Am na boroom xam-xam yu ne yonent bi doon gi mu doon rahmatan lil alamin tax na waajuram wu jigéen ba mu ko ëmbee Ba ni mu am ni mu juddoo, musuta yëg wenn mitit wu jigéen daan yëg. Jaftewul, xelam teeyul, biiram mettiwul, yaramam diisul, ba mu bis ba muy juddu it yëgut sax ni mi ngi am doom. Loola ndax lan? Ndax yonent bi ñëwut ngir kenn sonne ci moom. Rahmatan lil alamin. Moo tax lépp dal di woyof ca ndey ja. Kon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla subhanahu wa taala kon dafa def yonent bi mu doon yërmande, doon xéewal ci nit ñépp, ci mbindeef yépp, nit ak jinne ak malaaka yi sax. Ndax malaaka gu la gën a bari la muy tudd yonent bi gën laa, gu la gën a bari la muy julli ci yonent bi gën laa kawe martaba. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yëkkati yonent bi ba amut lenn loo xam ni Yàlla dafa ne ay jaamam nañ ko ca roy moom lu dul julli ci yonent bi. Julli li muy foor foor, woor ak aj jaam yi la ko digal, waaye moom bokku ca. Yeneen xeeti jaamu Yàlla yépp noonu la, jaam yi la ko digal, moom bokku ca. Waaye bu dee julli ci yonent bi, mu ne man maa ngi koy def saa su ne, samay malaaka yépp ñu ngi koy def. Wa malaikatihi, malaaka yépp génnewu ci kenn, ñépp a ngi julli ci yonent bi. Kon yéen ñi nga xam ni yéen a gëm, dee leen di julli ci yonent bi. Loola sag la goo xam ni dafa rëy lool, goo xam ni Yàlla da ko sagal yonent bi. Place la bu kawe lool boo xam ni Yàlla dafa teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yemul ci loolu, waaye dafa jël yonent bi def ko mu doon koo xam ni mooy valider mbooleem mission yonent yi ko jiitu woon, dale ko ci maam Aadama ba ci Isa, ba ci Isa. Ndax bis penc yonent bu ñëw, bu ñu la laajee la la Yàlla yónni woon, boo ne aha kay jottali naa, Yàlla bu la laajee sa seede, danga naan xeetu yonent bi ñoo may seede, xeetu yonent bi ñoo lay seede, yonent bi seede xeetam tamit moom. Li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Yéenay seede nit ñi, yonent yépp yéena leen di seede. Bu ngeen noppee, yonent bi seede leen yéen. Moo tax ca xajjatul wadaa, nga xam ni 83 fan la ca teg wuyu ji boromam, nga xam ni gannaaw xajjatul wadaa benn aaya wàccul ca Alquran lu dul wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, waaye benn atte wàccatul. Keroog la taxaw jàkkaarloog saxaaba yépp ne leen amaana danañ leen laaj bis pénc ca lañ ma yónni woon ci yéen, ba xam jottali naa leen ko wala jottaliwuma leen ko. Ndaxam buñ leen laajee lu ngeen di wax? Ñoom ñépp ñu waxandoo genn kàddu ne Yàlla, ñu ngi seede ni jottali nañu la nga ko yónni woon ci ñun. Yonent bi yëkkati loxoom ne allahumma ashhad, allahumma ashhad, allahumma ashhad. Yow Yàlla, allahumma ashhid, yow Yàlla seedeel ci ñoom ne seede nañu ni la nga ma yónni woon ci ñoom jottali naa leen ko. Mu wax ko ñetti yoon. Moo tax Yàlla di ko wax ni yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Dama la wàcce yónni la ngir nga doon shaahidan ala nnaas, ngay seede nit ñi, ngay seede sa xeet, sa xeet seede yonent yi, ngay bégle aljanna ci ku la topp, di xuppe safara ci ku la moy. Def naa la nga doonub wootekat boo xam ni ca Yàlla rek ngay woote, waaye nga doon làmp boo xam ni yaay leeral àdduna ba keroog àdduna di tukki. Kon loolu day firndeel rek li nga xam ni mooy mission yonent bi ak place bi nga xam ni Moom la ko Yàlla teg. Yàlla fonk na yonent bi fonkeel goo xam ni teg na ko palaas it, palaas boo xam ni yenn saay sax da ngay jàpp ni moom ci boppam day wut sax lu neex yonent bi. Ca na muy waxeek yonent bi, na muy xaatabanteeg moom, mu ngi cay saytu xaatabanten gi, xaatabantin goo xam ni yonent bi da cay am sax ak mbégte. Qaadi Iyaad nee na li lay firndeel loolu mooy yonent yi fi jaar yépp, ku Yàlla di xaatabanteel ci sa tur lay jaar. Yaa Aadamu ihbit minha, yaa Nuuxu, yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik, yaa Ibrahimu an qad saddaqta ruya, yaa Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilay, yaa Muusa innani ana Allahu, ba yonent yépp. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Yonent bu ca ne bu Yàlla di wax ak yow day jaar ci sa tur, ni wolof di wax dalay sàllalu. Waaye yonent bi Yàlla mosu koo wax Yàlla yaa Muhammad, alquran yaa Muhammad ñëwu ca. Tur yu ñewent la ko daa woowe: yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha rasulu, yaa ayyuha almuzammilu, yaa ayyuha almuddathiru, Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa. Loola yépp nee na day wone cër bi nga xam ni Yàlla da ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rawate na nag moom mi ko bind jox ko cër bu tol noonu, rawate na ñun ñi nga xam ni sunu texe ñu ngi ko wékk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yegg na ci cër bi mu jox yonent bi foo xam ni yonent bi dafa doxale noo xam ni Yàlla buggewul woon mu doxale noonu. Bu ko Yàlla di yedd sax danaan ko jéggal naa la ba pare doog koo yedd. Xam nga da nga yedd ba pare jéggale, defe naa loolu lañu xamoon. Ku def naka sudut noonu da nga koy yedd ba pare doog a ëlbatiku ne ko waaye baax na, jéggal naa la. Waaye nee na Yàlla dafa ne ko afallahu anka lima adinta lahum. Ca ña wutoon izn, ndigal ci wuute xare Tabuk, ku ñëw ci yonent bi: ah, man day damaa am yitte sàngam, man day damaa am ngànt sàngam, ndax mën nga ma jéggal ma, ma bañ a dem? Yonent bi ne ko jéggal naa la. Ba Yàlla di yedd yonent bi ca loola, la mu njëkk a def mooy ne ko jéggal naa la. Yonent bi xamagul lu mu def, waaye daf ko jiital jéggal naa la. Mu mel ni yonent bi ne ko lu ma def? Mu ne ko lima azinta lahum, lu tax ñii la tàggu nga bàyyi leen? Waruloo ci woon autorisé kenn ngir mu wuute xare bi. Qaadi Iyaad nee na loola cër la boo xam ni Yàlla musu koo joxub yonent. Ba muy wax ak Nuux ci doom ja, la mu ko waxoon: inni aiduka an takuna min al jaahilin. Da koo dànkaafu, dànkaafu gu metti gu tiitlu. Ba muy wax ak Isa: a anta qulta linnaasi taxiduuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Moom it da koo dànkaafu, waaye yonent bi dafa ne ko afallahu anka lima adinta lahum. Moo tax jullit war a am teggin ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca na muy waxeek moom ak ca na muy waxe lu jëm ci yonent bi, ca na ci jëfam ak ca na muy jëflanteek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alquran loola la jàngale ci ni nga xam ni noona la Yàlla daan waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci cër bi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko walaw laa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Yenn saay Yàlla bu xamee ni yoon wii lii yonent bi bëgge kat, bu ca yeggee yedda nga ak yaraange mën na ko caa fekk, da koy gàttandu.
Wa lawla an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Bu ma la saxalul woon, tënk la ci ni ma bëggee, xawoon nga tuut nga xaw a jeng jëm ci ñoom. Te boo ko defoon rek, def nga leen, def nga lu leen neex, ñu commencé laa waayoo te fekk du noonu. Kon nga gis na mu ko daa gàttandoo ngir rek mu bañ a juum. Yemut ci loolu, waaye Yàlla ci boppam waat na ci ay mbindeefam, waaye musuta waat ci doomu aadama. Te buy waat ci mbindeefam, la mu cay waat mooy jëfam moom ci mbindeef mooma. Wasamaa'i wa taariqi, wane kattanam, wasamaa'i daatil buruuji. Waaye waat bay waat ci dundu yonent bi, waat ci dundu yonent bi, giiñ naa ci sa dund yow. Nee na loolu respect ak cër munu koo weesu, te Yàlla def na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun. Waat naa ci sa dund yow yonent bi, waat naa ci sa dund. Musta waat ci dund kenn, ci dund yonent bi rekk la masa waat moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax boroom xam-xam yi ne lii day nihaayatun fi taazim wa gaayatun fi l birri wa tashrif. Mu ne lii day dayoy màggal, màggal nit fii la mën a yem, baaxe nit ak teral ko, cëral ko it fii la mën a yem. Looloo tax Abdullah Ibnu Abbas di wax ni maa xalaqa Allahu taala wa maa daraa wa maa baraa nafsan akrama alayhi min Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ma sami'tu Allaha taala aqsama bi xayaati ahadin gayrihi. Ibnu Abbas nee na Yàlla bindul benn mbindeef mu gën a tedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne it musumaa dégg Yàlla di waat ci dundu kenn, donte Jibril la wala Mikaayil, musumaa dégg Yàlla di waat ci dundu kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag dayoom amut foo ko mën a natt ba man koo takk. Looloo tax Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim di wax ni nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyanu huwa almustafa almuxtaaru wa huwa almuayyanu maqaamaatu xayri alxalqi an gayri rabbihi mugayabatun faltaqra an surata najmi. Mu ne yonent la boo xam ni am na cër woo xam ni cër wu màgg la, cër woo xam ni cër wu màgg la, cër wu biir la, ndax moom mooy ki Yàlla seppi ci nit ñi. Bu ñu la nee Moustapha, bu dee baatu Moustapha ci arab mooy lu ñu filtré. Baatu Moustapha ci boppam lu ñu filtré lay tekki. Fekk ndox mu nëx nga filtré ko, baatu Moustapha moom lay tekki. Kon mbindeef yi, yonent bi dañ ko filtré ci mbindeef yi, segg ko ci mbindeef yi. Fekk nag ay mbir yu bari yu tege nga am koo ca seppi tànn ko, kële dañ koo filtré, moo indi turu Moustapha. Fekk lu bari nekk fi nga tànn ci kenn féete woo ko, looloo indi turu Muxtaar. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ne huwal Moustapha, mooy ki ñu segg ci nit ñi, mooy ki ñu segg ci mbindeef yi, moom mooy kiñ ca seppi it tànn ko, moom mooy ki ñu ràññee ba dara gënu koo fees. Kon cëru yonent bi mu am ci Yàlla amul kenn ku ko mën a xayma. Looloo tax mu teg mu waxaat ni maxaamay gën ji mbindeef, maqaamay gën ji mbindeef yamu am ca boroomam kenn xamu ko, lu fàddu la ci nit ñépp. Nee na boo ko weddee yëral suuratu najmi, wax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Wax na it maa kadaba al fuaadu maa raa wala qad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha indaha jannatul mawa. Saar ba boo ko jàngee da nga xam lu baree bari ci dayoy yonent bi, dayo yoo xam ni xel munu koo xalaat ba takk ko. Kon Yàlla teg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam palaas boo xam ni yegg na ci mu koy wax ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, danaa la di jox bis penc, di la may, di la may ba nga ne ma doy na. Danaa la di may bis penc ba nga ne ma doy na. Yonent bi teg ci ne du ma doyal mukk fekk kenn ci sama xeeta nga safara. Yàlla ko wax, waat ci teg ci laamul xasam, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, danaa la di jox, danaa la may bis penc. Wala al axiratu la jëkke, wala al axiratu xayrun laka min al ula, la ma la dencal bis penc moo gën fuuf lii ma la defal ci àdduna. Ndax bis penc danaa la may ba nga ne ma doy na. Yonent bi ne man duma doyal fekk kenn ci sama xeet ma nga des biir safara. Ca lay waxe ni kon kenn ci xeetam koo xam ni misqaala zarratin, lu tolloog peppu zarra ci ngëm des na ci sa xol, bis pénc donte ñamal nañ la safara sax da nga fa génn, dana la ràmm nga génn fa dem aljanna. Lépp rek ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Kon Yàlla dafa teg yonent bi palaas boo xam ni palaas bu rëy a rëy rëy la. Ba pare nag jox ko ndigal ne ko xéewal yi ma la defal dee ko wax, dee ko waxtaane. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Jox ko ca ndigal, xéewal yii ma la jox, yii ma la defal, dee ko wax nit ñi ba ñu xam fa ma la teg. Du puukare, du dara, waaye dama bëgg ñu xam ni teg naa la fu ma tegul kenn. Moo tax saar ba mu tëje ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, dee ko waxtaane, dee ko waxtaane. Loola nag Yàlla yonent bi la ko jagleel, yonent bi it sédd ci xeetam, ndax moo wax ni inna Allaha yuhibbu ida an'ama ala abdihi an yara athara ni'matihi alayhi. Nee na Yàlla day lii dana ko neex lool bu dee fekkee ni defal na ab jaamam xéewal, xéewal googu jeexital gi mu koy gis ci jaam ba. Looloo waral sunu mag ñi yaleen Yàlla defal yenn saay bu ñu tolloo ci xaal ñu koy waxtaane, ndax la nit ñi xam leen, ndax nit ñi xam leen. Dama toog ci jataay wala ci groupe, li ma bokk sax ci groupe bariwul, li may wax ci groupe yi bariwul, waaye gis ci ñuy discuter ci mu'jizaat, kaawteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Am ku wax ni kaawteef yooyu amul njariñ di ko nettali, lañu amal solo mooy nettali ay ndigalam ak i tereem ak i jëfam, ndax lool lañu war a roy ci moom. Kaawteef yi amul sens bu ñu perdal suñu temps ci nettali fii la yonent bi jaar, fii la jaar. Ndigal yeeg tere yi ak jëf yi ak wax yi moo ñu ci ñor, leneen ñoruñu. May leen kii dafa déggul alquran, déggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaawteef yi yonent yi ñaata la ci Yàlla nettali ci alquran? Bari na. Yonent Yàlla Saalix naagaam ga Yàlla nettali na ko, nettali na wa laqad aatayna Muusa tis'a ayatin, nettali na ci Isa wa ubriwul akmaha wal abrasa wa uxyil mawta, yooyu yépp mu nettalil ko Isa. Nettalil na Ibrahim wa id qaala Ibrahim rabbi arini kayfa tuxyil mawta qaala awalam tu'min, yooyu yépp nettalil na ko ko. Kon kaawteef yooyu dafa ñëw ci, ñëwul ci alquran afwan, ñëw ca noonu ci hasard. Li tax Yàlla dooleele yonent yi ay kaawteef dafa am chance bu rëy rëy rëy.
Chance boobu mooy kaawteef dafa am lu muy def ci xolu nit. Kii nga xam ni mi ngi def ay mu'jizaat dib yonent, wala sax nañu bàyyi yonent yi ñëw ci sunu nitu Yàlla yi, seeni karaamaat ya ñu doon def, njariñ la mu am ci ñun mooy lan? Mooy tax na ñu yëg ak supériorité goo xam ni am nañ ko ci yeneen nit ñi, yëg ni ñoom ñoo rawee, yëg ni ñoom ñoo kawe, ñoo ñu gën a kawe, yëg ni ñoom duñu ay nit lañu dëgg la, waaye duñu nit ñu naturel. Ku naturelul nga nangu ni moo la supérieur, nangu ni la muy def du nit, nitu neen munu ko, kooku bu la digalee jëfe ndigal la day yomb ci yow nga jëfe ko. Da nga koy def avec joie, da nga koy def ci mu neex la. Sëñ bee ma yónni, da ngay kuy bàkku sëñ bee ma yónni, sëñ bee ma yónni. Gis ku gàddu maletu xaalisam yendu kër sëñ bi fanaan fa ngir jox ko ko. Lu tax ñëwuñu sama kër ngir jox ma ko? Ndax nag yooya Yàlla doon jaarale ci seeni loxo dana tax nit ñi teg leen fu ñu tegul kenn. Bu ñu leen tegee fu ñu tegul kenn, bu ñu diglee jëfe ko day neex ci xol yi. Xam nga ñu digal la ngay ciipatu di dem, bokku la ki lay digal nga sawar ci di yëgle ne diwa ma digal moo ma yónni bërëb sàngam, di ko bàkkoo, di yëkkati say mbagg ndax lan? Diwa ma yónni. Kooku doo ko defal n'importe qui, doo ko defal ku ne. Kon mu'jizaat yooya Yàlla doon defal yonent yi ak karaamaat yooyu muy defal ay nitam, niti Yàlla yi, defu ko par hasard, ndax daa bëgg ñu teg leen fu ñu tegul kenn, ndax la ñuy digleeg la ñuy tere nit ñi man ko jëfe mu yomb leen te neex leen it nag, te neex leen. Kon Yàlla yonent yi noona la doon jëfeek ñoom. Yàlla subhanahu wa taala ba tey, comme ni ñu ko waxee, dafa tegoon yonent bi fu mu tegul kenn, amoon ci moom yërmande gu mu amul ci kenn, ba bugut sax yonent bi sonn. Laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi. Bi alquran di doog a wàcc, comme yonent bi munul liir, da daan yàkkamti comme ni gone yi nga sax ab dars, ab mbind nañ doon yàkkamtee di jàng, di nuñ koy tuddetee sax pour gaaw a mokkal, di jaayu ngir gaaw a mokkal. Yonent bi ba alquran di doog a wàcc noonu la doon def ngir mu bañ a fàtte alquran. Waaye loola Yàlla am ci moom ñeewent, bugut mu sonn, ba ne ko laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jam'ahu wa qur'aana fa ida qaranaahu fattabi qur'aana thumma inna alayna bayaana. Bu ci sonn di baamuwaat, la am solo rek buñ la jàngalee rek lañ la wax rek wax ko benn yoon, la ca des mooy def ko ci sa xol nga mokkal ko, leeralal la ko man Yàlla la war, bu ci sonnati. Loola ak ñeewant la goo xam ni Yàlla da koo ñeewante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ba tey Taaha maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Jëfe yi yeeg ndigal yi jarut ngay sonn, doxe ci rek doxin bu nature, doxin ci sa sago. Ndax nag wàccewuma ci yow alquran ngir indil la ay jafe-jafe. Alquran daf laa war a noppal, waaye waru laa togg ay jafe-jafe. Loolu yépp day dellu ci ñeewante gi Yàlla am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola it day delluwaat ci dayo bi nga xam ni moom la Yàlla tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ki nga xam ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ni ka gën a tedd ci mbindeef yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëppoo nañu ni kii sangu doom aadama yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëppoo nañu ni place ba mu amee ci Yàlla amut jenn mbindeef ju ko amee ci Yàlla. Ca Israa wal Mi'raaj ba mu àndeek Jibril ba yegg ca Sidratul Muntaha, Jibril dafa ne ko fii laa yem. Ah, mu ne ko fi nga may bàyyi man rek? Mu ne ko ah, fii laa yem de. Mu ne ko fii moom dara musu koo jóge suuf romb ko, lépp lu ko jóge suuf du ko romb, bu ma ko rombee rek damay lakk, leer ba ca kaw dafa ma ëpp doole, damay lakk.
Foofa la Yàlla joxe ndigalam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam continuer bala ca xew-xew ci digganteem ak boroomam. Kon loolu day wane ni Jibril la muy jege jege Yàlla yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a jege Yàlla. Kon yonent bi, comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba waxe, laqad jaa fi lqurani ma dallana ala taqaddumika al mu'ti al ataa al mukammili. Alquran ci boppam sax na ci ay dalil yu bare bare bari yu ñuy tegtaloo ni yaa jiitu ñépp, yaa jiitu ñépp. Loola Cheikh Ahmad Bamba mi ngi koy seede ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tànneefu sunu boroom la. Loolu tax na Waasilatu bnul Asqa nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail, wastafa min waladi Ismaila bani Kinaana, wastafa min bani Kinaanata Qurayshan, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Mu ne Yàlla day tànn na Ismaila ci doomi Ibrahima yi, tànn ci doomi Ibrahima yi banu Kinaana, tànn ci banu Kinaana Quraysh, tànn ci Quraysh banu Hashim, man mu tànn ma ci banu Hashim. Mu teg ci ni fa ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar, man tànneef laa gu jóge ci ay tànneef yu jóge ci ay tànneef. Loola sëñ baa ngi koy feddali ca ba muy wax ni wa huwa alkarimu alladi ma zaala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhu munfaxama. Musut moom mooy yonent bi, mooy ku tedd ki nga xam ni musuta deñ Yàlla di ko tànn, di ko seppi, di ko segg, jële ko ci ay sang yu jóge ci ay sang, kenn ku ci nekk ku màgg nga, moom mu tànn ko nag mu gën a màgg ñépp. Anas Ibnu Malik mi ngi waxati ni ne yonent bi nee na ana akramu waladi aadama ala rabbi wala faxar. Nee na doomu aadama yépp maa ci gën a tedd fa Yàlla, waaye waxuma ko ngir puukare, Yàllaa ma ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, moo tax ma koy wax. Cheikh Ahmad Bamba teg ci ni lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullul wara xaaru. Yonent bi day moom mi gën ci mbindeef yi, am na palaas ak dayo fa Yàlla, palaas boo xam ni bu nit ñépp jublu woon di wuti palaas boobu, wala bu nit ñépp jublu woon di saytu palaas boobu ngir xam nu mu toll, danañu jànnaxe, danañu jaaxle, danañu gëlëm, te duñu xam palaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la toll fa Yàlla. Irbaad Ibnu Saariya it wax na ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni man day ba may doon jaamub Yàlla, doon xaatamu nabiyin, booba day Aadama mu ngi rëngi-rëngi ci ban ba nga xam ni moom la ko Yàlla doon bindee. Yonent bi wax na loolu, la anta alladi utiita qidman nubuwatan wa aadamu bayna al maai wa tiin yanjali. Comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba waxee, ba yonent bi doonu yonent booba Aadama ban la woon, diggante ban ak ndox ca la nekkoon, fes fa lool, booba Aadama doonagul Aadama. Loola yépp bu weesoo, Yàlla am ci yonent bi cofeel, def ko xarit. Yàlla ñaari xarit la am, mooy Ibrahim ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa Ibrahima rawee yonent bi nag mooy soppe la, xarit la. Dëgg la, fii dafa bokk ci li ma yéem lool ci sëñ bi, ci xam-xamam bu yaatu ak mën a boole yu ñu jàppoon ni dafa sofaanoo. Ndax boo demee ci boroom xam-xam yi, ñu ngi wax ni Aadama mooy safiyullaahi, Muusaa di kalimullaahi, Isaa di ruuxullaahi, Ibrahim di xalilullahi, yonent bi nag ñu ne mooy xabibullahi. Te boo xoolee ci dëgg dëgg dëgg, li ci lu bari ci li boroom xam-xam yi wax, nee nañ xalil moo gën a foor xabib. Xalil moo gën a foor xabib, ndax xalil du ngeen ñaar, daanaka benn ngeen. Loo jël xar ko ñaar, ŋàddu guro, doomu guro boo ko ŋàddee genn gu ca nekk xalil la ca beneen ba. Tàndarma it noonu. Kon xalil a gën a foor. Ñu ne bokk na ci liy firndeel ni xalil a gën a foor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis ba muy wuyu ji boromam keroog wax na ni abra'u ila llahi an yakuna li minkum xalil, li anna allaha attaxadani xalilan kama attaxada ibrahima xalila, walaw kuntu muttaxidan xalila lattaxadtu aba bakrin xalila. Mu ne yal na ma yàlla musal, yal na ma yàlla xàjj ci ma am ci yéenub xarit, ci ma am ci yéen ab xalil, ndax sañu maa xaritoog, sañu maa xaliloog kenn, sañu maa xaritoog kenn, ndax yàlla daf maa def xaritam ni ki mu defee Ibrahima xaritam. Bu ma sañoon a am xarit ci yéen, Aboubacar laay def xarit, Aboubacar Siddiq laay def xarit. Yonent bi wax na loolu. Kon loolu day wane ni xalil moo gën a am particularité, moo gën a jagle Habib. Te bañ ko laajee ne ko koo gën a sopp, kan moo ahabu naasi ilayk, mu ne Aïcha. Ñu ne ko ku ci topp, mu ne baayam. Kon am na ñu sopp. Yàlla Ibrahima la def xarit ak yonent bi, waaye yàlla bari na ñu mu sopp. Inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahirin. Kon yàlla bari nay soppe. In kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon yàlla bari nay soppe, waaye xarit moom ñaar la ca am. Kon day wane ni xarit moo ëpp doole. Waaye teewul sëñ bi sàmmonteeg ñaari wax yépp. Fu muy waxee xulla day indiwaale xabib ca wetam. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidi xalilun xabibun misluhu laysa yu'lan. Yonent la, ku ñu yónni la, ku ñu solo la, mooy jaam bi gën ci jaam yi, di sang bi gën a sangu ci jaam yi, gën a kawe ci sang yi. Xaritu yàlla la, soppeb yàlla la, kemam musuta feeñ ci nekk téef gi. Newul ci àdduna rek, waaye ci nekk téef gi kemam musu ci feeñ. Nga gis mu boole foofu xalil ak xabib ngir sàmmonteeg ñaari wax yépp. Mu waxati ko feneen ne ko la antal xalilul xibbu yaa xayra shafiin wa sharwaaka lam yaxluqhu baaqin xamaa kulli. Yow day yaay xarit, yaay xarit ba mooy xaritub yàlla, yaay soppeb yàlla, yaay gën ji aji ràmmu. Ndax ñay ràmmu bari nañu, waaye yaay njëkk a ràmmu te yaay ëpp li ngay ràmmu bis penc. Ku mel ni yow sa kem bindeesu ko. Lam yabdu mislul Mustafa Muhammadu sirran wa jahran fil baraya sama. Ku mel ni moom feeñu fi, feeñul ci nekk téef gi, du ci àdduna rek, waaye ci nekk téef gi. Ndax nag du fii rek ka fi ne, du fii rek ka fi ne, te fu ne am nañu fa am ngëneel, waaye ku mel ni moom musuta feeñ fenn. Kon yàlla teg na yonent fu mu tegul kenn. Ndax lan? Da ko tëgge jikko yoo xam ni, comme nañ ko waxee ci njëlbeen ga, yoo xam ni kenn amu ko, moo ko tànnal boppam. Yàlla nag moo sañ, laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun, faalun lima yurid. Nee na maay def lu ma neex te kenn du ma ne yàlla lu tax nga def lii. Moo tànn ña ko neex, ca ña mu tànn mu tànnaat ca, ca ñooña mu tànnaat ca, di tànn di tànn ba yonent bi mujje moom kese doon tànneef ga.
Tànn na yonent yi, anbiyaaw yi, tànn ci anbiyaa yi mursaluun yi, tànn ci mursaluun yi ulul azmi min ar-rusul, ci seen biir it mu tànn ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tëggel ko boppam na mu ko soobe, melal ko na mu bëgg mu mel ko, dellu tagg ko ci ay jikko. Jikko nag buñ ko waxee, dafa am jikko yoo xam ni jikko yu ñuy fàggu la ak jikko yoo xam ni jikkoy tabia la. Yàlla moo la koy mooñaale. Ku ñu mooñaale jikko ju baax nag, santal Yàlla. Dafa am waa ju ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ne ko: yow day, inna fiika la xuluqan la inna fiika la xislataani yuhibbuhum Allah. Nee ko am nga ñaari jikko yoo xam ne Yàlla bëgg na leen lool. Waa ji ne ko mooy yan? Mu ne ko alxilmu wal anaat. Ne ko dangaa lewet lool te dal lool, te ñaari jikko la yu Yàlla bëgg. Mu ne yonent bi: ndax ma sama pasteefa ma ko indil, sama pasteefa tax ma mel noonu, wala Yàllaa mën a mooñe? Mu ne ko Yàlla moo la mooñe, moo la mooñe noona. Mu ne alhamdulillahi moom mi ma mooñe nii ci ay jikko yoo xam ni bëgg na ko. Waaye nag Yàlla dafa bëgg at-tatabbu. Li tax yar am, tarbiya am, taxliya am, tasfiya am, mooy am na ci ñoo xam ni bu ñu amul mooñit googu it, waaye ku leen tàggat rek ñu mën a jikkowoo jikko yooyu. Ak yonent deesu ko fàggu, deesu ko fàggu. Damay góorgóorlu ndax ma doonub yonent, munul nekk. Ca ba yonent di am, lu jëkk yonent bi sax góorgóorlu taxul nga doon yonent. Yàlla tànn ñu ko neex. Waaye nag góorgóorlu ba doon nitu Yàlla nag nit mën na ko. Góorgóorlu ba am wilaaya nit mën na ko. Wa ma wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu. Sama jaam nag du deñ ca xadiisu man aada li waliyan, ku noonob sama waliyu. Mu mel ni dañ ne ko kuy waliyu? Mu ne waliyu mooy koo xam ni la ma ko digal da caa sax, farata yi da caa sax, ba pare nag di góor-góorlul boppam ci ay naafila, naafilay julli, naafilay jàng alquran, naafilay woor, naafilay saraxe. Lu baax lu ne am na farata, am na naafila. Di góorgóorlu ci naafila yooye ba ma mujje ko soppal sama bopp. Bu ma ko soppee, bu waxee maa wax, bu doxee maa dox, bu jàppee maa jàpp, bu xoolee maa xool. Kooka nag yegg na ci alwilaaya al uzma. Loola nag nit mën na ko fàggu, góorgóorlu ba doon ko, mënees na ko. Comme sunu mag yi nañu góorgóorloo ba doon ko. Waaye ak yonent góorgóorlu doon ko munta nekk. Naa def riyaada, naa def xalwa 100 at ngir dama bëgg a doon bu yonent, doo ko doon. Ndax du muktasab, du muktasab, du lu ñuy fàggu. Kon jikko nag am na jikko yu ñuy fàggu, waaye am na jikko yoo xam ne Yàlla lay mooñaale jikko yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Yàlla da ko mooñe jikko yu rafet yi. Ci biir jikko yu rafet yi moom it mu am ci pasteefu boppam di ci doxe noo xam ni nawaafil la ci jikko yooyu lépp rek ngir ak woyofam. Yooye nag la sunu boroom xool ci moom ba ne ko wa innaka la ala xuluqil azim. Yooyoo tax Aïcha ñu laaj ko, mu ne leen kaana xuluquhu alquran. Jikko yonent bi day mooy alquran. Boo xoolee alquran daal, lépp loo xam ni jikko ju ñu gërëm la ci alquran, lu baax la ci alquran, xamal ni yonent bi jikko woon na ko. Lépp loo xam ni lu ñu gërëmul la ci alquran wala lu alquran tere la, xamal ni yonent bi loolu musta doon jikkoom. Jikko yu baax yi nag yàgg na fi, waaye yonent bi dafa ñëw ngir yéege jikko yooyu mu yegg fu mu masta yegg. Moo tax mu ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma mottali ko. Mu ngi fi woon, waaye dama ko bëgg a yeggale foo xam ne musu faa yegg. Kon jikko yu yegg dayo ya ci jëmm ci yonent bi la yem, waaye dayo ya ci xeet, ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yem. Lu baaxoon ci xeet ya jiitu xeetu yonent bi lépp rek Yàlla da ko dajale jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam. Yonent bi nag doon seen misaal. Loolu tax sëriñ bi di ko wax ne ko labista siyaabal majdi wal fadli Wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Sol nga malaani teddange ak malaani ngéneel ak malaani yëkkatiku, waaye nag la daje ci yow ci ay jikko kenn munta fexe ba mel ni yow ci jikko yooyu. Wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Bokk na ci jikko yooyu ak lewetam. Lewetoon na lewetin goo xam ni foo ko natt rek ëpp na ko. Misaal ya bari na, waaye danañ ci joxe misaal, benn misaal rek. Nit ñëw na ci moom ku mu mës a séqal dara, ab yahud la, ku mu mosoon lépp pepp, ndax amul woon dara, Yàlla rek la amoon. Mu leb ab pepp ci yahud, fay na ko nagub diir, fay na ko ab diir. Bis mu dajeeg yahud ba, booba mi ngi ànd ak ay gawaram, ñoom Omar ak gaañu teeg ñooñu ñëpp. Yahud bi dafa dajeeg moom rek jàpp ci mbubb bi poñe ko, ne ko fay ma sama bor ba nga ma ameloon. Mu ne ko fay naa la. Mu ne ko fayoo ma. Wax ko wax ju tàng. Saxaaba yi bëgg a dal ci kaw, muy leen déet, bàyyi leen ko, ndax xamu leen, maa moom ñoo ko séqoon bañ koy séq, fekkewu leen, bàyyi ñu lijjanti ko ñun ñaar, bàyyi leen ñu lijjanti ko ñun ñaar. Keneen ñëw na ci moom, ab yahud la moom tamit, yonent bi da ko ameloon bor boo xam ni fayagu ko, waaye àpp fay ga jotagul it. Mu dajeeg yonent bi ànd ak saxaaba yi, mu ñëw ginnaawu yonent bi poñe ko, xoj ko, nii la ko poñee ci ginnaaw xoj ko, ne ko yéen waa banu Abdul Muttalib ay trian ngeen rek, di lépp di bañ a fay, ba nga lebee sama kii ba tey mu nangu woo maa fay. Gaa yi dal ci kaw waa ji. Yonent bi leen bàyyi leen ko, ñu bàyyi. Mu ne leen bàyyi leen ko, maa ko amel de, dëgg la li mu wax, dëgg la, maa ko amel, waaye nag xanaa da ngaa fàtte waa àpp bi ñu waxante woon jotagul, àpp bi ñu waxante woon jotagul. Mu ne ko jot na, mu ne ko jotagul. Mu ne ko baax na. Mu yónnee la mu ko ameloon, ñu indil ko ci jox ko, ba pare mu jëlaat wis ko. Mu ne ko ndax li ma ci metti mooy li la sama gaañi ba ma xeeg niñ la poñee ba nga ma poñee, lii moo tax ma wis la lii. Defe naa ak lewet foofu la mën a yem. Moo tax sëñ bi naan ko lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laaqal ada fil baraya wa huwa sabbaaru. Yonent bi am nag lewet goo xam ni doj ak la muy mën a supporter yépp, li yonent bi mën a supporter doj mënu koo supporter ngir lewet. Lor gu ne daje na ak moom ci ñoñam, ci nit ñi, ci yéefar yi, waaye teewul rek mu sax doonu mu ñaakoon. Kon yonent bi ay jikkoom bari woon na yoo xam ni bu ci nekk mënoon nañ ci def waxtaan ba mu jeex, waaye nag maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama royuwaay la, waaye nag ñu xam ni roy ko taxut nga yegg fa mu yeggoon, waaye nag jikko yi ko suñu borom joxoon, yemu ko tëggee ak la mu ca fàggu, yooya mooy yi nga xam ni mooy muntaha ma wasala ilayhi makaarimul axlaaq. Makaarimul axlaaq foofa mooy dayo yi nga xam ni foofa la yemoon. Kon Yàlla subhaanahu wa taala la ñuy ñaan, Yàlla nañu taas ci barke yonent boobu, waaye Yàlla nañu taas ci barke xadiimam ba nga xam ni moo ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu ko xamal ba fu yonent bi tegoon tànkam mu ñëw teg fa tànkam, ndax moom la defoon muy royuwaay. Dem na ba kenn doyatu ko, dub sëriñ du keneen, yonent bi rekk la defoon royuwaay, jël lépp yonent bi defoon ko muy léppam. Ndax toujours ma wax ni Sëriñ Touba dafa tënk boppam ci yonent bi, ba lu ñuy wax ci yonent bi ci ay jikko, boo ko seetee da nga ko gis ci ay jikkoom moom. Ndax nag loola foofa la teg bëtam ne kii mooy royuwaayam, keneen doyu ko ci royuwaay, donte am na ay jaar-jaar. Tax na mu yeggoon ci bugul lu mu moomal boppam. Sëñ Tuubaa bugul tarixa boppam, Sëñ Tuubaa bugul turub boppam ci tarixaam, Sëñ Tuubaa bugul taalibe boppam. Moom la ko ñor mooy ne ñëpp dooni taalibe, ak foo ko mën a doone baax na, ndax fa kullu wirdin yuridul murida, loolu lay tekki. Li ko ñor soobul nga soobu rek, ak foo soobu jee baax na. Xam nga kooku bëggul Wootewul ci boppam, wootewul pour ñu wuyu si ko, soxlawul taalibe. Ku ko doy nag nga ñëwal sa bopp ci sa coobare, fa biha wa ni'ma. Buggul turu boppam ci tarixaam. Tarixa yi fi ne yépp, muy fii ak feneen, ci seeni borom lañ leen di askane, wala ci lu aju ci seeni borom, imma ci askanu waaja, wala ci turu waaja, wala ci dëkku waaja. Tariqa Chazaliya ci misaal, village ba Abul Hasan Chazali dëkkoon, foofu la ñu askane tariqa ba, dëkk bu ñu naan ko Barriyatu Chazala. Abdul Qadir Jeylaani tariqam nu mu tudd? Alqadiriya. Cheikh Ahmad Tijani nu tariqam tudd? Attijaniya. Ibrahima Dasuqi nu tariqam tudd? Addasuqiya. Ahmadul Badawi nu tariqam tudd? Albadawiya. Ahmadul Rifaayi. Te loolu seen yooya seeni askan la. Yonent bi, Sëñ Tuubaa tarixam bi tuddul Mbàkke, santul Mbàkke, tuddul Ahmadu, tuddul Alxadimiya, waaye nu mu tudd? Almuridiya, ndax ñépp xaj ci. Moo tax ñépp xaj ci. Loola xoolal na mu ca delloo ci yonent bi. Juif yi seen diine fu ñu ko tuddee seen maam di taawub yonent Yàlla Yaquba booba Yàlla di wax qaala kabiruhum alam taalamu anna Allaha qad axada alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf. Seen mag jooja di taawub Yaqub moo tuddoon Yahuda, di taawub Yaqub. Tarixa bi moom lañ ko seen diine moom lañ ko tuddee. Yonent Yàlla Isa seen diine ca turam wu njëkk Naasiri Nasraaniya la tuddoon. Dëkk ba nga xam ni fa la defee ndawam yépp di Nazaret, foofa la ñu askane diine ja. Ba jamono di dox ñu soppi tur wa, askane ko jëmmam ja, almasihiya, Jésus Christ, naan chrétien, ci Christ lañ ko askane. Yonent ya ca des yépp noonu, waaye yonent bi diineem du muhammadiya, du qurashiya, du hashimiya, du makkiya, du madaniya. Tur la woo xam ni ñëpp dañ cee xaj. Kon Sëñ Tuubaa léppam yonent bi la ko rey. Kon ci gàttal li waxtu wi lii lañ ci amoon, di ñaan Yàlla mu booleel ñu sunu gàmmu gi ca gàmmu ya muy nangu, ca gàmmu ya nga xam ni dana ko jotal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne fii kat ci Touba Fall ñu ngi fi woon gàmmu googa nga xam ni moom la sëñ Omar Fall sosaloon. Ah, ba tey gaayaa nga ca di ci 100eelu édition ak 10. Yal nañu Yàlla defal loolu ci barke ki sos gàmmu gi ak barke ko ko joxoon ndigal li ak barke ka ñuy gàmmul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sané, kàddu yi rafet na, jotale na, ñépp bég nañu. Waaye ni mu ko waxee rek noonu la demee. Sëñ Tuubaa moo def alternance. Loolu soo ko xoolee, wax naa ko ci ngoon, ay doomam ñépp ak njabootam yón saasam la leen tuddee. Turi ay dëkkam, turi Yàlla rek, kër Yàlla rek la am moom, waaye moom amul këru boppam. Daarul Minan, Daaru Salaam, Daarul Quddus. Kon Sëñ Tuubaa léppam Yàlla la. Waaye ay téeréem sax tuddeewu leen ay turam wala ay turi bokkam, waaye lépp ci Yàlla la ko jëmale. Kon alternance pire Sëñ Tuubaa moo ko def. Waaye jikko yooyu mu doon waxtaanee it noonu la alayhi salaatu wasalaam mel, ndax wa huwa akmalul waraa xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi chemi. Kon Sëñ Tuubaa anam goo jël rek, wala alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa nee na anam goo ko jël ci ak mbaax moo ca man ñëpp. Duñ guddal. Bismillah, Cheikh Abdou Samad.
Jërëjëf docteur Cheikh Abdoul Ahad Sané.
Yow la nu wóolu.
Sant Serigne Touba rek.
Yow la nu doyloo.
Yaakaar Serigne Touba rek.
Yaa di maam Sharafa am.
Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall.